Salaamaaleykum, salaamaaleykum la famille. Man rek ngeen fi gis, gisoo leen fi Mass. Y a moi et y a Moussa Niangane derrière la caméra, borom. Waaw gars yi, tey dañuy ñëw si benn affaire bu différent boo xamante ni je vais essayer d'appeler mon père et je vais lui dire que j'ai enceinté ma copine. Dañuy xool réaction am, ndax daf may mere, ndax daf may saaga ndey, ndax xaw ma daal. Ñu essayer xool ba xam. Comme que gars yi, juste pour vous dire que ni que tamit temps yi gis ngeen ni vidéo à distance rek lañ nekk di door, parce que Mass dafa voyager. Donc du coup man ak Moussa ñoo fi nekk di kërti kërti, yéen a ma gën a xam. Mais yàggatul dara mu ñëw, daa am ci ay affaire yu mu nekk quoi. Je vais appeler mon père, sama papa laay woo. Ok, léegi ñu xool lu muy joxe. Numéro baa ngi, ah, sama numéro papa du ma ko joxe. Ñu sonné. Allo, allo papa. Waaw, man la Babacar. Waaw, numéro Moussa laa lay woowee. Waaw, dama laa soxla woon. Ça va? Ah, jàmm la du jàmm? Yaa ngi si jàmm?
Ah, man maa ngi liggéey ak man.
Waaw, mais mun naa la ko wax par téléphone. Sànq bëggoon naa la ko wax waaye damaa xawoon tiit moo tax.
Ah, maa ngi la jël doomu jàmbur.
Sama copine bi doon ñëw kër ga.
Waaw, maa ngi enceinte.
Moom laa ëmbal, waaw.
Wax nga sa yaay?
Waxaguma ko maman de, mais dama ko ëmbal. 2 mois ngi nii. Sànq war naroon nañ ci waxtaan maak moom sax, waaye dafa décider avorter moo tax.
Dafa avorté?
Dafa décider avorter, dafa décider avorter.
Ah waaw, ah bon?
Ah, léegi yow loo may conseillé?
Ah mais booy boo kooku moom su fekkee am na moyen mu def ko moo gën.
Su fekkee am na moyen mu def ko.
Waaw.
Mu avorter.
Ah, est-ce que moom mën na ko? Allo?
Naam.
Est-ce que moom mën na ko?
Waa, xaaral, maa ngi lay waat léegi.
Non, dama waxtaan ak sa boy bi, dégg nga.
Waa. Paa bi lu ma paa bi nee na avorté. Sama ndey.
Dinaa njëkk a kii.
Dama ko woo automatiquement moo xam ni que.
Bu yaay ñaq.
Ëmbal booy Moussa, dama tiit booy, comme si dama ëmbal dëggantaan. Léegi xam lu ñuy def, dama koy woo, ma ne ko prank la woon, vidéo caméra cachée la woon juste. Moussa, maa ngi ñax.
Yaay ñaq bilaay.
Lu tax may ñax?
Xaw ma sax.
Allo papa. Waa, caméra cachée la woon, dañ doon foo, dégg
Man xam naa loolu, xam naa bu baax.
Noo Noo xamee?
Xam naa ko de. Billaay xam naa ko.
Noo xamee?
Non.
Yow yaa ngi dër, yaa ngi dër, yaa ngi dër.
Non bi ne après naa la woowaat.
Waa.
Ma ne kii moo tax ma ne dama ko seey.
Ma léegi yow nga conseillé ma avorté.
Ah non, dama ne après dama ko seey.
Waaw, léegi yow léegi waaw, baax na, waaw, baax na. Caméra cachée la woon, day caméra cachée la woon, day dugg Instagram après.
Léegi Instagram.
Day dugg Instagram, waaw, après mais.
Da nga ma dugg Instagram, man dafa dof yow.
Non, dugalu ma ne Instagram de, ma ne day dugg Instagram, waaw, caméra cachée la, caméra cachée.
Ah, caméra cachée la.
Caméra cachée la, waaw, prank la. Waaw, ok. Man ak Moussa ñoo fi nekk, moo may filmé nii.
Ah, yéen da ngeen seen da ngeen jël seen papa.
Ah, dama doon kii, dama doon affaire. Waaw, merci, merci.
Ok.
Man lu tax ma ñàkk moo ma gën a jaaxal. Bon gars yi, bu dee affaire bi neex na leen, ngeen wax ñu ko. Ah, léegi prochaine vidéo bosu Mass mooy dugg, Mass mooy woo yaayam ne ko dafa ëmbal, maanaam dafa jur doom.